Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sama mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, seen soppe, seen xarit, seen raq tey moo ñëwoon di leen laaye biir ci li nga xam ne xaw na fi, muy tey ci mbas mi tey ñu nekk, muy mbas moo xamante ne doomu aadama yi ñu ngi werante naan dëgg la wala du dëgg. Effectivement dëgg la, parce que tey ñun ñu nekk fii tey ci réewum tubaab bi xam nañ ne dëgg la, mais maanaam ñun ñi sama mbokk yi nekk Sénégal mënuñoo gëm ne dëgg la, parce que Yàlla tere tere te Yàlla na bu mu am, parce que ni muy defee fii ak ni muy doxalee fii ak ni muy faate doomu aadama yi, xëy na agsiwul Sénégal, te Yàlla na bu mu fa agsi, te Yàlla na bu mu fa agsi. Ndax doomu aadama yi dañoo war a mën a xam ne mbir bu amee am ñu koy saytu, am ñoo xamante ne moom la ko suñu borom bi subhaanahu wa taala jaglelee, muy ñoom, muy médecin yi. Yaakaar naa bu mbir amee bañ ne la déglul médecin yi, war ngeen a mën a déglu médecin yi, bàyyi leen xel, bàyyi leen nopp, lañ leen di wax, lañ leen di tere, ngeen jéem kaa def, ndax seen wér gu yaram la, ndax seen wér gu yaram. Doomu aadama dëgg la, di nga yéene nit lu bon, di nga defloo nit lu bon, waaye yaakaar naa ne mbir mii tey am nii ñu nekk ci tey, kenn yéenewu ci sa doomu aadama lu bon, te kenn yéenewu ko ci sa doomu aadama mu dal la, te kenn yéenewul mu agsi sa dëkk. Kon yaakaar naa ne lii bu amee, ñu jël mbir mi teg ko ci loxoy médecin yi, ne ñoom peut-être dinañ ci mën dara gannaaw Yàlla ak Yenent bi. Ñoom bu ñu waxee, yaakaar naa ne doomu aadama yi war nañ cee mën a bàyyi xel, def la leen médecin yi wax. Lu leen médecin yi wax yomb na, facile na, comme fii mooy ngeen laab, di laal eau de javel fu ngeen toll, ndox ak saabu mu leen ciy muccal, moytandiku nuyoo yi, moytandiku jaxasoo yi, ndax yooyu yëpp it doomu aadama mën na ko am, mën na ko am tex du ko xam, ndax yëf yi du signe que ne dangay sëkkat wala ngay tissooli wala sa bakkan di sotti ndox nga jàpp ne am nga ko. Am na ñoo xamante ne tey peut-être yor nañ ko, mais mënuñu ko xam, ndax deful benn signe, tàngul sa yaram, deful dara. Tant que demoo ci docteur mënoo koo xam. Kon yaakaar naa ne ñun suñu wàllu bopp war ngeen a bàyyi seen xel bu baax a baax a baax, te ngeen xam ne lii amoon na fi ci suñu saxaaba ya. Ndegam nag ci suñu saxaaba ya la amoon, ñoom ñu doyloo ko suñu borom, sante ko suñu borom ba mu paase. Kon yaakaar naa ne bu ñëwee ci ñun ñii di doomu aadama yi nii, war nañu mën a dellu suñu bopp ci Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala. Ndax ku ci mel ni maam borom Touba, ku ci mel ni maam Xalaaji Malik, ku ci mel ni Makunta Njaasaan, tey ñooñu noonu, keneen ak keneen, ñaan nañ ci suñu dëkk bi loo xamante ne loraange buy ñëw dëgg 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 sax, ñoom buñ nee bërët, yaakaar naa ne loraange boobu du agsi. Waaye nag doomu aadama dangay jóg ci sa bopp avant dara, waaw, parce que mënuñu woon ngee réew moom buñ jógee rek ñu ne mag ñu baax ñi ñaan nañ fi, mag ñu baax ñi defa, mag ñu baax ñi ñaan nañ fi effectivement, te ñu nga fay ñaan ba léegi. Tey sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général de Mouride, yal na fi yàgg loolu te wér. Tey ku ko gis tey ak jëf ju rafet gi mu def tey, yëkkati tànkam dem ba ca jumaa ji julli, kon nga xam ne ñooñu ñoo delloo suñu lépp ci suñu borom bi subhaanahu wa taala, dañoo delloo seen xel ci Yàlla. Kon doomu aadama yi, delloo leen seen xel ci Yàlla. Dëgg la, feebar bi am na, mais delloo leen seen xel ci Yàlla, te set te sell te laab, set sell laab, comme moo la ciy muccal, te mooy tax yëf yi pour mu agsi ci yow du yomb. Nañ leen set sell te laab, te bàyyi ci internet bi gaa yi di dugg naan am na wala amut, ñii di ci mbalagante, ñii ci di def yoo xamante ne yu doy waar, yu doy waar, yu doy waar, yoo xamante ne rafetul. Te comme li ñuy wax rek, te Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dafa tere doomu aadama di jullit ne mbir mii wala bërëb bii bu fa sa tànk tege, ndax rafetul nga dem fi fa dugg. Waaye tey jàngoro bi tey tax na ba day tegatoo fa sa tànk. Bu leen nuyoo, rawatina soxna bu jigéen warul nuyu maanaam ab góor, dañ ko daan def. Te tey feebar bi tax na tey maanaam joxatuñu góor loxo. Kon mën naa ne feebar bi lañ gën a respecté nit ku waxum suñu boroom. Kon tey lii bu ñëwee, ñu war a mën a xam ne rek war nañoo mën a delloowaat ci Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala. Nañ delloowaat ci Yàlla, lim ñu tere ñu di ko bàyyi, man ak keneen ak keneen. Ah, yenn solin yi, sama mbokku jigéen yi, muy man di keneen ak keneen, yenn solin yi, yenn doxali yi, yàqante yi, yéenante lu bon, defante lu bon, waxante lu bon, nañ leen moytu loolu, nañ leen bàyyi loolu. Àddina jarul dara, àddina jarul dara, lépp ay nettali la.
Tey lu suñu maam yi dundoon, suñu maamaati maam yi dundoon, suñu waajur yi dundoon ko, tey ñu nit ñu ngi ci période dundaat leneen. Ñun ñaan nañ Yàlla suñuy doom doog ñu leen koy nettali, ñoom it ñu dundaat leneen la. Àddina noonu la, mais maanaam dund gi nay rafet, dund gi nay rafet. Nañ leen delloo suñu xel ci subxaana wa taala, nañ leen delloo suñu xel ci borom bi subxaana wa taala. Lépp lu nga xam ne suñu borom bi subxaana wa taala bind na ko ci ay téere, bind ko ci alxuraan, bàyyi fi suñu mag ñu baax ñi di ko jàng, ndongo daara yi di ko jàng, ñu ko wax, yaakaar naa ne war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Suñu réew mi nag dafa nekk réew moo xamante ne maanaam jayaate fa ak wax naka sudul noonu lañ gën a mën a déglu niki doomu aadama buy taxaw di laaye biir, di waxtaan, di delloo suñu xel ci Yàlla. Ndax boo waxee ñu ne la muy digle, est-ce que dana ko def? Dëgg la, doomu aadama du lépp ngay def, waaye dañuy jéem, dañuy sabablu. Te comme dangay sabablu, ñaan nga Yàlla ni ngay sababloo nga yéene ci sa moroomu jullit, sa moroomu nit, moom it mu sabablu noonu. Ndax dara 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 xëyul sotti, dara xëyul sotti. Kon yaakaar naa ne rawatina sama mbokku jigéen ñi, sama mbokku jigéen ñi mel nañ melokaan boo xam ne dëgër nañ dëgër bopp boo xamante ne pour nga jubbante leen ci lu baax, muy man di keneen ak keneen, yombul, yombul. Ndax yenn col yi tey boo leen ko bëggee tere du yomb, yenn waxi ni boo leen ko bëggee tere du yomb, yenn jëf yu bon yi boo leen ko bëggee tere du yomb. Kon yaakaar naa ne suñu réew moomu noonu la fa war a soppeeku dafa bari. Te nag ndegam feebar bii nii am na ba doomu aadama yaa ngi moytu di bañ jaxasoo ak yenn yu noonu, kon war ngeen a mën a xam ne lépp ci suñu borom la, lépp ci suñu borom la. Lenn de nag feebar bii après day jeex, dina jeex de, ndax Yàlla suñu borom lu mu teg ci kaw suuf doomu aadama mu metti rek, ëllëg dina ko ko teggil. Bu ko ko teggilee ba pare, day xool nan lay doxalee, ndax da cee jàngat ci lu baax wala dafay continuer mel na mu meloon. Te yaakaar naa ne feebar bi war na mën a tax doomu aadama ñu jàngat ci jàngat boo xamante ne bés bu ko Yàlla suñu borom bi subxanahu wa taala dindee ba mu set, te yal na ko dindi ci yërmandeem ak maa xam mag rasulillahi salaa salaam, doomu aadama yi delloo si waat leen seen xel. Yenn solin yi, sama mbokk jigéen ñi, encore une fois, yenn solin yi, yenn melokaan yi, dund naka su dul noonu, nañ leen koy moytu, nañ leen koy moytu, ndax réew ma dafa yàqu. Ñun ñu nekk fii dañuy da maanaam dañuy am lu ñu naqari sax. Ñun duñu bëgg tubaab yi xas ñu, mais maanaam ñun lu ñu tubaab yi di xase dafa bëri, mais ñun duñ leen may kanam gi ñuy xase, duñ leen ko may. Mais tey Sénégal googu, tey boo jógee, tey bu ñu jógee ci wax jee, jóge ci wax jële, jóge ci wax fële, tey lu fi mujjee am Sénégal mooy borom ñaari tur yi. Tey lii amaati, kon war nañu mën a xam ne dellu nañ leen dellu ci subhaana wa taala. Dara weesul, dara weesul. Muy man chaque jour doomu aadama lépp la da nga koy jiital ci sa bopp ngir doomu aadama yi mën a xam ne li ne ci yow peut-être newul ci keneen ak keneen. Xañ na man nii ma mel di wax, peut-être am na koo xamante ne tey moom, macha Allah, mel na melokaan boo xamante ne man su ma ko gisee dama koy sopp, dama koy bëgg. Ñun jigéen ñi waruñoo ñee benn doomu aadama lenn. Jigéen bu yiw, jigéen bu tabe, jigéen bu laab. Delloowaat leen suñu xel ci subxaan borom bi subxaana wa taala, te ngeen xam ne feebar bi ci kattanu suñu borom beeg mbaaxam, Yàlla dina ko sotti, dina ko dindi, dina ko raxas ba mu set wecc. Toog nag di ñu seetaan, toog di ñu seetaan, di xool ndax ñun dañuy delluwaat ca moom wala dañuy def lu ñu neex ci kaw suuf. Kon yaakaar naa ne war nañoo mën a delluwaat suñu xel bu baax a baax a baax a baax a baax, moytu tey wattandiku bu baax a baax a baax a baax. Ndax ku ci mel ni tey borom mbégte mi, ah, borom reetaan gi, macha Allah, ah, koo xamante ne tey jigéen ñi ñu bari changé nañ, ndax sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride, macha Allah, mu nekk koo xamante ne borom mbégte mi la ko nit ñi tuddee, reetaan, békk, wax wax joo xamante ne macha Allah. Ah, kon yaakaar naa ne mag ñu baax ñi ñu nga fa rek, ñu ngi def seen devoir, ñu ngi wax seen devoir, ñu ngi moytuloo nit ñi, ñu ngi wattandikoo nit ñi. Kon yaakaar na lenn li ci ñun la des, ci ñun la des. Ma leen doon laaye biir rek, di leen wax it lu ci waay dégg rek ci doomu aadama mu doon lu la naqari, maa ngi ànd ak tuub ak a jéggalu bu baax a baax, te xam ne lu baax rek moo ñu tax a jóg, di laaye biir sama bopp, di laaye biir samay mbokku jullit, samay mbokku taalibe. Maanaam lépp lu ci jub rek ak lépp lu ci baax, ñu xam ne suñu borom bi subxaana wa taala la, ci barke sëñ Fàllu Mbàkke. Lépp suñu borom bi subxaana wa taala, ci barke sëñ Fàllu Mbàkke. Di leen wax ne rek nañ leen delloowaat suñu xel bu baax a baax a baax, te set geeg sell gi ñu maanaam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax.
Lu nga xam ne médecin yi loolu lañ wax, ngeen jéem kaa def. Moytandiku internet yi nga xam ne kii day wax lii tey, kële wax lii tey, kee wax lii tey. Maanaam te ñooñu noonu tey xamuñu ci dara, ay mbalak wala ay waxu caaxaan moo leen ci tax a jóg. Te feebar bi dafa sérieux, ndax ñun réew mi ñu nekk tey dañ ñoo tëj, kenn amul droit génn lu dul pharmacie, supermarché bi, amoo droit dem fenn lu dul ñaari yooyu noonu. Sa liggéey sax, buñ ne lee liggéey bi dangaa war a liggéey, dafa am benn këyit booy yore wane ne carrément damay liggéey te sama société moo ma jox këyit bi. Fooy dem, këyit boobu danga ko yóbbu. Amoo loolu, sa biir kër ngay toog, doo liggéey, doo dem fenn. Kon yaakaar naa ndegam ñun ñooy dund loolu noonu, masama yéen ñi nekk foofu. Su ngeen gisee ñu def vidéo bii rek, di leen laaye biir rek, di laaye biir rek, di waslu àq, xam ne jullit jullitay moroomam. Kon yaakaar naa ne ñu nit ñu ngi tuub di jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Encore une fois, luñ ci wax mu ñagas rek, xam ne ci ñun la, ñoo bëgg a defar rek. Waaye luñ ci wax te mu jub rek, xam ne suñu borom bi subxanahu wa taala la. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maam Jaara bu sobaale, yaa Jaara rek, yaa Jaara doy loo Jaara. Wax leen Maam Jaara, Maam Jaara bu sobaale, bu sobaale, yaa Jaara roy, yaa Jaara doy loo Jaara.